Man la Soxna Mbène Tine, maa ngi dëkk fii Yaraax, cité Daaru Salaam, di defar ay jus de local yu naturel, jus yoo xamante ni dina baax ci événement yi nga xamante ni moom lañ dëgmal, lu ci mel ni màggalu Tuubaa gi ak safari yeeg yu ni mel. Bi ci njëkk mooy jus bisaab bu xonk. Jus bisaab bu xonk bi nag, naka lañ koy defaree? Danañ ci def li nga xamante ni mooy nana menthe, nana ordinaire ak limon ak jinjeer un peu rek dañ ko siy def, incha Allah. Suukar. Jus bu naturel, jus bu neex lay doon. Ñu ñëw ci jus de bisaab bu weex bi, moom dana am jinjeer ak ananas bu doy ak li nga xamante ni mooy suukar, moom lañ koy defaree. Dañuy defar tamit jus de corossol, dañuy defar tamit jus de limon muy citron, dañuy defar tamit jus buy yu amul fenn, ay jus yu neex, jus yu xamante ni jus local la, amul benn produit boo xamante ni produit négatif la. Képp koo xamante ni bëgg na ci rek, daf ñuy daal di contacter ci suñu ay numéro téléphone nekk 78 156 53 71, wala ba tey ngeen woo ñu ci Tigo bi di 76 266 71 07.